Ka falsin, fu'lun ka xuflin, fi'lun ka xiblin, bi kasrin fa sukkoon. Borom misaal yi yépp dikk na. Fasun moo tëggoo faxalun, dun moo tëggoo faxulun, moo tëggoo faxilun, bun moo tëggoo fuxalun, xuqun mooy misaalum lun, duilun mooy misaalum fuxilun, bun bi fi reseñ mooy misaalum fixalun. Fixlun nag lay wax nañ koo neenal, waxoon ne am nañu ne baatub xibuk ci ilun mooy lu mel ne ibil, faam mooy lu mel ne falsun, fu'lun mooy lu mel ne xuflun, fi'lun mooy lu mel ne ximlun.
Waftax na nga fataa attaaniya ñaareel ba min fi'lin ci fixal tulaasiyin bu nekk sulaasi, wa dumm ta nga dam ba tey attaaniya min fi'lin sulaasiyin, wak nga kasara it attaaniya min fi'lin sulaasiyin. Fixal bu ñetti araf la bëgg wax ne am na yetti tëgg. Njëlbéen gi moom faaw fataa ba nag mën naa am, mën na sara, mën naa fataa. Bu yaar yi bokkee fataa muy faaga ak xëyin nga mu xa la. Ñaareel ba dàmmee mooy lu mel ne faaw la, faaw la. Kasara mooy fa'ila. Kon sulaasi am na ñett tëgg: ala, faaxu la, fa'ila. Da cee dolli nag boo ko tëggee jëmee ci maf'ul mu tëggoo fu'ila, mooy na nga dolli naxwa domina, lu mel ne domina koo ci damina muy fahila. Boo ko tëgg jëmee ko ci maf'ul def mina tam leen kasara digg bi muy xayin bi. Waaye nag saraa bi nee na wa saxiixu annahu laysa bi aslin wa innama huwa mugayyirun xan fi'lil faa'il. Aji gën a wóor daal moom des ko limaale cosaan, ñu jàpp ne fexal ba doon cosaan rek buñ ko tëggee jëme ci maf'ul lañ koy soppee noonu, waaye dañu wàññi rek buñ ko tëggee jëme ko ci faa'il muy cosaan te bañ cee boole buñ ko tëggee jëme ci maf'ul. Kon fa awzaanuhu al asliyatu talaasatun moo gën a wóor. Wa muntahaahu aw yemukaayam arbaxun mooy ñeent in jurrida ndéem leef na ko ci ndolleen. Fexal boo xam ne amul ndolleen mënta weesu ñeent. Fexal bu weesu ñeent rek xam ne am na ndolleen, waaye nag mën naa nekk ñeent ba noppi yent yëpp di cosaan. Niki daxraja, daxraja baax yu la te yent yëpp cosaan lañ. Ba in yusa ndéem def na dolli fii ci moom fa maa xaddaa kon du jéggi sitan juróom benn araf. Fexal nag loo ko yokk yokk mën naa dem ba juróom benn, waaye foofu la mën a yam. Mën naa benn muy ñeent, niki karuma nga ne akrama, mbaa daxala nga ne adxala, mbaa xaraja nga ne axraja. Mën naa nekk juróom niki intalaxa wala iqtadara ak yu ko nuru. Mën naa dem ba juróom benn nag niki istaxraja istaxfara, waaye foofu nag mooy yemukaay bi. Lis ñeel na lisim mu jot bu di bu ñu raflel ci ndolleen rubaahin bi ko baax yu faalalun faalal. Lisim boo xam ne yent lay doon te amul benn ndolleen it moom lay bëgg a xamle mat na juróom benn. Ba ci njëkk nag mooy faalalun ci baatub jaafar, jaafar faalal la tëggoo. Wa fi'lilun ak fi'lil mooy lu mel ne zibrij, ji mooy as-saxaabu ar-raqiq, aw néewu sew wu loyox. Wa fi'lalun ak fi'lal, fi'lal mooy lu mel ne dirhamun bi fi ab dërëm. Wa fu'lun ak fu'lul, fu'lul mooy lu mel ne jurhum, jurhum turu ngir la. Lun ak fu'lalun ma fi'allin ànd ak fi'allin. Fu'lalun mooy lu mel ne tuxlabu bi firi mbaala mbaal, waaye nag ba tey miin nañu ñu dàmm ko fataa. Boo ko defee tuxlabun mu tëggoo fu'lalun.
Fuxlu bun nag mu tëggoo fu'lulun, mel ne jurhum ji nga weesu léegi. Ak fillun. Fi xallun mooy lu mel ne ximatrun bi firi kaggu. Ximatrun ismun li wihaayil kutub. Tëggi ñeenti araf te amul ndolle. Wa in xadeem jéggi na ko, mooy ndem ëpp na ko. Xawaa kon làq na fa lan fa lalilan ma faxal lalin ànd ak faxal lalin. Su fekkee ëpp na ñeent moom lisim ba mën naan juróom ci fa lalilan. Fa lalilun mooy lu mel ne jaxrishun, jaxmarishun, xajoos moo di am madd, kooku dafa tëggoo fa lalilun. Faxal lalun ba tey ci la bokk. Faxal mooy lu mel ne safar jal. Faxal lalun mook safar jalun, waaw, safar jal mooy misaalam. Kasaaliki fuxallilun, fuxallilun, fuxalli bokk na ci tëgg commencé yu. Xusaabilun bi firi ak nekk ismun lil baatili. Wa fi'lallun ak fi'lallun. Fi'lallun moo toll xirtaabun. Xirtaabun mooy fi'lallun, moom nag ismun li shay al xaqiiri, dara lu xeebu rek la ñuy wax xirtaabun.
Xumaasi yu am na yenti tëggi cosaan: lalun, lilun, lilun, fi'lallun.
Koo xam ne waa yara wuute na ak tëgg yi mu la wax, intama kon askanu na li sëy di jëm ci ak dolli aw naq si wala ak wàññi.
Ndegam la lisim yi nekk cosaan ak ndaxi fixal ya nekk cosaan, soo gis lu wuuteeg noppi nekkut ñëkkut luñ ca dolli ba mbaa lu ca wàññi. Lisim dane woon mënta yées yetti araf, kon boo gisee yadun loxo mu yées ñett, kon wàññee ko waral. Dane fexal boo ne mënta ñeent, kon boo juróom mbaa juróom benn ni ki in talaxa mbaa istaxraja dolli waral. Ba tey fexal moom te yées ñett. Jógal muy lamar moo tax ki ñett te moom muy ci fexal mooy yooyu cosaan ya mu wuuteeg nekkut lu dolli ba mel noona mbaa luñ ci wàññi ba mel noona.
Wala in yàlla su dana taqoo baat ba dum kon cosaan la. Lës yi arab nga xam ne laa yel sa muru taqoo baat ba azaidu mu aji dolliku. Misl taa if yi mel ne taa bi nekk ci uhtusiya royeef na.
Xamee ban arab cay cosaan cay ndolleen, ndax dañ leen tënke sa al wu niiha mbaa baatub bayaanun wa tashiil baat taxul ñu fa ndolleen. Mu ne nag boo bëggee xam baat ban araf cosaan ya ak ban moo ca bokk ca ndolleen ya, araf woo ci xam ne loo wëlbati wëlbati baat ba ak noo ko mën di soppee moom tot faaw da cay nekk cosaan la. Xaalonk bi nekk ci ihtada roy na wala bu tooy bi ihtabu ak noo ko di wëlbatee rek du rot du dañ mukk. Xaalonk bi cosaan la ci baat boobu daal bu tooy bi noonu. Nga xamal ne taa ihtada ndolleen la mooy soppandiku ci baat bi nga gis ni ki boo ko doon delloo ci yetti araf ya ak am sa gi ko tàmbali muy am sa waslu ñooy dagg dem. Ne kon taagoogu ndolleen la foofu su waslu ndolleen la.
Delloo ci sulaasi bi rek mu doon xada roy na yaxzoo dana roy.
Dafa taxoog baat ba, loo soppi soppi baat bi moom mu nekk ca cosaan la. Woo xam nag moo amee noo xam ne boo ko soppi baat bi mu rot rek, misaalum ndolleen la.
Mën naa am nag nga arafu cosaan woo xam ne dagg na nekku fu, waaye dañu ëpp tasrif bu ba tax ñu dagg ko, loolu moom te doon cosaan ba tey. Day jóg ngir sabab fi ñooyemoo waaw misaal ni ki waxada wala wasala. Dëgg mu daanu day njëkk a nekk yow silu ci misaal wala du, waaye xam nga ne waaw ga day dagg, atte ba ko waral du tey waaw googu moom cosaan la ak day am ca bañ bëggee mudaarihu ak di ki aid cosaan. Bu dee it baat boo xam ne moom kenn du ko soppi benn yoon, day jaamit doo ndax baat baa du ko arafañ ndola doon ca ndolleen ba tey.
Dul na nga loole al us arafi cosaan ya li fi'lin ci li lu làmboo ci araf, an nga am bi fixlu ci araf fii boo dee peese baat lu ndolle nag moom ëpp tofee doyloof na bi lafzihi ci baatam ba. Boo ko bëggee peese noo koy peese?
Dafa boo xam ne booy peese say boo tey cosaan ca baat ba danga koy tolloole faa, ñu koy tudd faawul kalimati, faawuk baat bi. Ñaareelu nga tolle ñu koy tudde aynul kalimati. Fu ñett ñu koy tollooleeg laam, ñu koy tudde laamul kalimati. Nag arafu njëkk ba boo ko tollooleeg faa, wu ñaareel wu xayin, wu ñetteel wu laam, da ngay maas kay wala baat ba maas moom ngay maas faagaak ak laam nga da ra ba fa ha la. Waaye najj mun bidiw danga ko tolleeg faalun nga sàmmonteeg maas kay. Ibi lun danga koy toll fixi lun. Baat ba yetti arafu, arafu njëkk mooy tolloog faa, wu ñaareel wa toll xayin, wu mujj wa tolloog laam. Waaye nag nga sàmmonteeg maska ya ci booy tudd ni nga ne balaas ba tëggoo. Bu dee nag ñàkk tëggoo faxala mbaa la nga gis xaama lu mel ne ñu nañ la waxoon, waaye da ngay dellu cosaan la lu ci xa wa ma da nga dindi kàddu gi mu dellu ci cha da da, nga daal di xam ne kon ku ci nekk faxala la woon. Tolloog faak xëy nag laam na moom da nga koy feeñal ci place bi mujj ngi indiwaat mel ne iktafa ji mu wax faa ak gi ay ko kafaayat yi ñoo war a tolloog faak xëy nag laam. Bu ko defee nag taatombe gi moom ak amsa gi dañuy place bi ik nga maxe ko if taxala.